Léegi demaat na Dubaay, bëgg bu ñëwaatee rek amaat visibilité, gars yi dem demaat mu daal di jaayaat bagage yi.
Mu daal di jaayaat bagage.
Loolu nag la Mame Ndiaye Savon def, kenn dóoru ko. Mame Ndiaye Savon, yéen xamoo leen Mame Ndiaye Savon ni muy naanee xelu Sénégalais yi. Mame Ndiaye Savon ni muy naanee xelu Sénégalais yi, yéen loolu moom ngeen desee xam ci boppam. Da ngeen war a xam ne kii chaque jour day jaar seen kaw di jàll, te yéen loolu ngeen xamut. Jéem leen a xam kan mooy Mame Ndiaye Savon. Ngeen koy jàng daaw ba léegi nii, chaque jour, chaque weer coow, chaque weer coow, muy jaay. Dem ñuulal loxo bi, xam nga moom dafa xees. Bu jëlee benn encre wala benn huile, bu ko defee ci yaram bi, day mel ne dañ ko dóor. Yeewu leen ngir Yàlla, ay waay, yeewu leen te Yàlla tax. Yeewu leen, ngeen xam ne kii da leen di dóor. Loolu laa leen bëggoon wax, kii ñaar dërëm jotu ko. Xam leen ne ñaar dërëm jotu ko. Mame Ndiaye Savon mi dërëm jotu ko. Loolu laa bëgg ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Sëñ Bada, continuer.
Jërëjëf. Waaw. Jërëjëf, ñu ngi lay ziar.
Ñaar dërëm jotu ko, wallaahi.
Waaw.
Sëñ Bada, ziar naa la.
Wax loolu laa liyoon nuyu nan la, naka mu?
Naka yi tey, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Jàmm, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Maa ngi doog a dugg ci live tey, c'est la première fois.
Ndeysaan.
Elzo, jigéen a la jur. Bad Buzz ak yéen, dama yaakaar ne yéen ñi commerce rek yéenay xeex Maam Ndiaye. Parce que yéen, nit lan moo koy jaral muy tappale? Te moom ba muy jaay, nekk ci dëkk bi di jaay, am ay employé di liggéey, deful nii lu dul nekkoon di dimbali nit ñi. Maam Ndiaye, ku ko xam xam ne li dal ci kawam daa bëri. Comme man démb li dal murit bii, dama ko yendoo jooy, ma soke lool.
Dëgg la, dëgg la.
Fooguma woon bëgg yegg si na nii.
Ba ci man mi sax du ma xam.
Billahi, barki Cheikhul Khadim.
Maa ngi
Ba démb ba 5 heures du matin nelawuma. Ma xam ne kon Maam Ndiaye mi nga xamante ne dafa jege woon ay nit, ay nit xëy def ko nii, lool rek lii la. Maam Ndiaye da di jàmbaar rek, di góorgóorlu rek, waaye li ne ci moom yëpp mënu koo wax ak war-war yi ne ci moom. Parce que nit ngay ànd ak nit bëggu la, nit bëgg la, loolu yombul de. Parce que Maam Ndiaye dafa yàgg ak nit, di rey boppam ci nit, di def lu nekk ci nitam. Barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Ba tey jii Maam Ndiaye, déception yi mu boole yëpp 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 yëpp. Nit ku nekk nit nga. Elzo, yow jigéen a la jur.
Dëgg la.
Yow Maam Ndiaye bu waree jaay, Yàlla ku mu ne da ngay jaay, da ngay jaay. Nit doo lekk lu dul sa wërsëg. Gëmoo leen Yàlla. Yéen seen wax ji, ñàkk gëm Yàlla da cee bokk. Ndax li tax sëñ ba dañuy li ñuy wax, ñàkk gëm Yàlla da ciy bokk. Da ngay xool tey jii Maam Ndiaye ba muy jaay boobu bat bësul Maam Ndiaye li mu am wax moo ko may.
Waaw.
Te man ba pare guerre bi ne ci TikTok bi ak timi yi, man laa mënta comprendre. Boo ñëwee naan diw am na lii, diw am na lii, waaye seen yaay yi lan lañ am?
Est-ce que daggalul leen salaire? Timi daggalul leen salaire nga yaakaar.
Seen yaay yi lan la am ak yéen lan ngeen samp? Maam Ndiaye, yéen mi ngeen di wax, moom samp na, am na ay employé, mu ngi liggéey, mu ngi nangam. Mais yéen boo leen yéegee si live, nit ki di soutenir ba da di soutenir Maam Ndiaye, di wax, wax leen wax ju rafet moo gën. Maam Ndiaye, ku ko gis démb xam ko tey, nga xam ne dafa feebar.
Sëñ Bada, wuy ma, wuy ma.
Mais yéen commerçant yi rek yéenay xeex Maam Ndiaye. Benn ci maman Vulgaire tey jii moom moo waroon nekk ci kanamu Maam Ndiaye de gauche à de droite.
Bul tooñ, bul
Wóor na Yàlla ak yonante bi. Parce que tey mënuma comprendre koo xamante ne depuis enfance yéen a ngi ànd. Tey la sénégalais yi, tey la neex ñu ànd ak maman. Tooñu ma kenn, tey dafa neex ñu ànd ak maman. Mais bañ maman di ànd ak Maam Ndiaye boobu, benn sénégalais xamu ko.
Maman dafa yaru.
Mu soutenir ko côté bu nekk, ànd ak moom côté bu nekk. Kon tey jii Maam Ndiaye bu amee lenn lenn lenn, mais maman moom li mu am da koo jomm laa foog. Moom ngeen boo leen di wax maman ngeen di waxal, moom li mu am da koo jomm. Ndax tey jii man sama xarit bi ma daan àndal démb na ma ñëpp bàyyi, moom laay dem àndal. Ah, dafa feebar, damay foo nekk ma dagg paas, ma dagg ticket fekk la fa. Mais Mimi tekkiwul dara lu mu am Sénégal. Awuskiti lan la am? Ñoom ñuy wax ñëpp amuñu dara. Amoo leen dara. Buñ nee ni ñu naan waaw ñii joojoo ko feebar, nanga ma ko feebar, maa ngi jéggalu ci tur, c'est pas normal. Mais yéen ñii de leen xeexal seen yaay yi ak seen papa yi. Maam Ndiaye employé li mu def Sénégal, barki Seexul Xadim, ku ko fi sama defoon nga taxaw fëgg sa dënn.
Laa yoon yow apprenti jeng.
Mais nit da ngay nangul nit ki, mais nit ki dafa feebar, nangul leen ko dafa feebar. Mais yéen yéen a sonal nit ñi, sonal Maam Ndiaye. Yéen sénégalais lu métti nit yéen a ko teg. Boo duggee si commentaire ñu ne yërëm naa ko leen, yërëm ngeen bëgg, lii ngeen bëggoon léegi jeex na.
Apprenti jeng lu mën a xew.
Loolu de dëgg la moom.
Non, mais nit yéen a bëgg ko leen yërëm.
Xanaa xamoo ne
yéen a bëgg ko leen yërëm. Nii ngeen def sonal sëñ Bada mbirim la ñu sonal ka di tegaat ay replé ba léegi mu ngi Maroc. Léegi nag nit ñi bëgg la, ñi ñaa ngi lay doog a bëgg Bada ba nga génnee Sénégal.
Waaw, dëgg la, loolu de am na moom.
Ah, ñoom boo nekkee seen ron du ñu xam sa valeur. Mais boo génnee ñoom ñuy doog a xam yow yaay kan. Looloo leen dal si Maam Ndiaye. Maam Ndiaye mi bala ngeen koo xam mu dëddu àdduna. Te yéen tey jii boo leen waxee ba Maam Ndiaye dee, lan la leen apportel? Lan la leen di apportel? Buñ ñee nii ñu naan maison bee koy rey ak nanga. Maam Ndiaye moom tedd na, teral na yaayam, teral na baayam, dëkkal na baayam, am Tuubaa kër.
Am na Dakar ñaata kër, de kër bàjjanam, de kër waa këram, doo ko jublu si ay société.
Gis
xanaa am na ci droit. Waa kii loo leen koy waxati lu dul jaraabot.
La Lion, la Lion.
Waa.
Dinaa la wax benn mbir. Man bi ma nee bërët ba nand gem bi, ba nand gem bi, nand sénégalais de lambda bi, nand cagaju sew ji nga xamante ne xëyuñu, gontuñu, jànguñu, jonguñu, amuñu connexion, yoruñu sax téléphone bu am.
Merci.
Normal. Dañuy xëy di duul soo ba ngoon ak ñaar ñu ànd na ñuy xool ñu dugg ca diggante ba lu nu waxante.
Noonu rek la ñuy ñoom tey lañ xam mama yéen ñi bind si commentaire bi. tey ngeen ko xam
Léegi laal yoon dama laaj nan laa def.
Waa. Tooñu ma ko ñoom ñaar ba ñuy ànd boobu yéen fekkee woo leen.
Laal yoon man su ma xuloowee samay xarit.
Dem leen fexe lu leen loo leen amal seen yaay ngeen liggéey ji moo gën seen time yi ngeen nekk ak seen team yi ngeen nekk. Man bokkuma ci benn team, mais dëgg laay wax. Awma fenn fu may bokk, mais dëgg moo am ñu wax ko. Mama ba muy ànd ak kii muy nekk ci seexam yi di ko yelwaanal ak fu nekk, yéen fekkee woo leen ko. Yéen nit bu bonul sax yéen def si moom bon. Mama nit ku baax la ba muy ànd ak Maam Ndiaye, mais yéen a ko tënk. Lan la, lan mooy problème bi? Nekk fii di naan nangam ak sàngam.
Sadio Ndiaye yaa ngi wax.
Yéen ki ngeen mën a tënk moom ngeen tënk, waaye Maam Ndiaye moom boppam looloo leen métti.
Sadio yaa ngi wax
Am na lu ne nag Sénégal da ngeen di fexe yéen noo leen amalee seen yaay yi ak seen papa yi, c'est mieux. Noonu ngeen di def, mais nit doo nekk fii di xarab nit ba pare yow ku boo demee seen kër sax amoo foo tëdd, si saal bi ngeen di tëdd. Yéen ñiy wax ñëpp si saal ngeen di tëdd, seen buntu kër yi ngeen nekk di xaaraan wi fi. Yéen luy seen problème? Ah.
La Lion, yow yàllaa yéen, la Lion, yow moom daf nga de doo wax ci maanaam xam-xam, waaye li ngay wax
Yow Elzo, yow amoo loo wax ndax yow moom yow caaxaan nga, yow amoo loo wax ndax yow yaa njëkk a xarab naan feebaru rek ba mu bëggee jaay ak nangam.
Tegu ci
Xam naa commerçant nga rek, yow da ngay dem toogee ne yow lu ma leen sa commerçante ngay doon góor, yow commerçant nga.
Du ma commerçant, man commerçant.
Da ngay dem toogee ne Ndax yow boo doon góor ngay jigéen jur la Doo toog fii naan carrément ay feebaru la ba mu bëggee nangam ak ba mu bëggee nangam.
Man du ma commerçant.
Yéen li leen di rey mooy Maam Ndiaye li muy jaay kenn du ko jaay Sénégal, ba pare daa wàññi prix yëpp, daa ñëw di jaay normal. Loolu moo leen di rey, loolu moo leen di gaañ te da ngeen di gën a gaañu.
Maam Ndiaye Savon dara jotu ko. Li ngay bañ a dégg Li ngay bañ a dégg Maam Ndiaye
Yow amoo loo wax, yow amoo loo wax. Yow noppil, yow caapataan nga, amoo loo wax, yow noppil.
Ah waaw, may
Elzo yaa dugg ci jigéen ñi.
Mooy yow nekk fii naan feebaru la nangam ak sangam. Yow demal nga toog ak say zone.
Doo ci jëlee lu neex de.
Sadio mayal nit ñi ñu wax.
Ah Waaw.
Bada wuy ma ñu May dara maanaam ku fi dugg naa da ngay défendre Maam Ndiaye Savon wala wala may dara parce que
Waaw, Fatima ñëwal. Da ngaa génn ci jigéen ñi. Te nga génn ci jigéen ñi doo ci jëlee ndam.
Sëñ Bada man ñii.
Ñii buñ la engagé nga xam ne lépp dëgg la de, ñoom ñëpp a far de, jub réer wuñ seen biir de, jigéen dañuy son de. Waaw, ñu ngi lay ziar Fatima Sène, na nga def? Ziar naa la bu baax. Waaw, sant bu baax.
Waaye dégg ko muy tudd
Waaw, live bi am na solo, mais nañ di dégloo tey waxee xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que man musuma damay dugg ci ay live.
Voilà.
Ndeysaan.
Maam Ndiaye xamuma, xawma ko man, mama xawma ci man, duma man ay détails yooyu duma ci dugg, sama yoon nekk ci seen détail. Ku ci nekk da ngay jaay di sa kanam pour wut loo am.
Dëgg la.
Sa kër nga yóbbu ak say njaboot. Ñun ñii di dugg ci live bi di wax ak di kii ak yàggul ba kenn génn ci dërëm jox ñu.
Dëgg la.
Ku ci nekk li nga mën a ñàkk yaa ko mën a wutal sa bopp.
Dëgg la de.
Mais ku xool Maam Ndiaye ma ku doon nit di xool, yor xam-xam, Yàlla am lu la dénk ngay xool. Xool Maam Ndiaye mi démb, xool Maam Ndiaye mi tey, xam ne Maam Ndiaye mi doonoon démb ak Maam Ndiaye mi doonoon tey bokkul.
Dëgg la.
Man xaw ma ko, xaw ma ay mbokkam. Mais ci ñi nekk live bi, ku ko ci xam ak ku xam ku ko jege ci ay mbokkam, na jënd saaku dugub ak saaku mbokk.
Bind leen de.
Tibbee ko ci Tibbee ko ci loxo xale bu ndaw laa, amaguma sa 30 ans.
Gars yi bind leen.
Tibbee ko, kenn xamuma kenn, ñi may xool ci live bi amul kenn ku ma ci xam. Na jël mboq mi ak dugub ji bu nekk mu di ko nattee ci loxo boppam, di ko def par 7 kilo ba mu jeex. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye xaw ma ko, xamuma ko. Te li ma wax nii tey laa koy njëkk a wax, tey laa koy mujjee wax, ndax dootuma dugg ci live di ko wax. Moom Maam Ndiaye dañ koo bëgg a dofloo.
Elzo, yéen a ngi bind.
Maam Ndiaye dañ koo bëgg a dofloo. Li nga xamante ne moom lañ ko bëgg a def, heure buñ ko tegee ci saal da yëngatu. Gisuma ko, gisuma, xaw ma fi mu nekk, mais Maam Ndiaye ci jëmmi boppam Li nga xamante ne moom lañ ko def, heure buñ ko tegee ci taal day yëngatu. Moom Mame Ndiaye, xaw ma luñ ko mënti def, mais na jënd saaku mboq ak saaku dugub. Jël ci ay loxoom di ko tibb ko saraxe. Gis nga lu la mënti dal ci àdduna. Sarax lu mu la mënti fànkal, leneen mënu la koo fànkal.
Dëgg la de.
Fii ku nekk ci réseaux sociaux, xaw ma keneen ak keneen, ñëpp a ngay dajeel, ñëpp bokkuñu yem.
Dëgg la de.
Ñii dinañ la bëgg, ñii dinañ la bañ. Man faruma cee kenn. Xaw ma ci kenn ci ñoom.
Dëgg la.
Mais gis nga cat bu rayul semmal. Cat bu rayul semmal. Gis nga nit dangaa war a ku nekk nag, xëy na ci réseau bi lay liggéeyee, xëy na ci réseau bi la nekk, xëy na léppam ci réseau bi ci lay teddee. Mais cat bu rayul semmal. Tey nit ñi dañoo fara, gis nga nit mën nga maye ci live. Tey nga jël may kii ci live, suba nga may kee ci live, ginnaaw suba nga may ci live, mais farataal li ñu war a farataal mooy saraxe te Yàlla tax. Nga xëy tëdd yeewu nekkat man kat maa ngi génne sarax di ko saraxe rek te Yàlla tax. Loolu boo ko defee mën na la fànkal loo xamante ne luy ñëw ci yow mën na la ko fànkal, parce que tamit TikTok àdduna la de. Mais téeméeri àdduna, heure bu ñu xëyee ku nekk ci yenn ci yow, ku nekk di fanaan ci yow, loolu bu jigéen nit ka doon ba na saraxe mooy gis nga luñ ko mënti defee. Mame Ndiaye ku doon nit di xool, man damay nekk ci live di xool, mais Mame Ndiaye kanamam rek ak ni mu meloon ak visage am rek, boo ko xoolee xam nga ne kii am na lu jóge ci moom, xam ne kii boppam li newoon ci moom nekkatul ci moom. Du ay cadre ay naan fii la farak ay tim nangam ay tim nangam. Gis nga Mame Ndiaye mënta wut ba wut lu mu amul woon, mënta liggéeyaat ba liggéey lu mu amul woon. Ku sañoon kenn du la teg ci TikTok bi naa la dangaa dof tey, suba ñu naan la tey wér nga. Ku sañoon da ngay doon nit njaay, surtout nga dem ba nga xamante ne fi mu war a neexee nga am sa boroom kër, nga war a dund li nga xamante ne mooy lan mooy jaay. Mame Ndiaye day jaay ba jaay lu mu jaay woon ci TikTok bi. Mame Ndiaye mi ngi tedd ci TikTok bi, Yàlla dimbali na ko, li mu bëgg a faj yëpp mi ngi koy faj, li mu bëgg a lijjanti mi ngi koy lijjanti. Mais nit ku ci nekk da ngay am benn dépassement boo xam ne di xalaat. Gis nga mbir dina toll foo xamante ne barke mu xamante te gis nga nit ñi ñu ngi sàgganee loo xamante ne dañuy bàyyi ba mu dem ba ëppi loxo, ñu naan foogee wuñ ko woon nii ak nekkeewul woon nii. Lu leer laa leen.